Doo jàmbaar.
Dama lay duma.
Barki yéenante Yàlla Muhammad, tegal xoolal loo am, bul teggi sa tànk, bul teggi kii dama amal ku dul yow sax munoo.
Mbokk yi, déglu leen, face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci Arène nationale, ci diggante Général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu, Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, samedi 12 octobre ci Arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.
La ñu xaar si moom. Sujet bi ñuy tëjee mooy Siteu Modou Lo. Def nañ shooting, gis nga photo yi, gis nga vidéo yi. Avis d'expert ku yàgg ci làmb, wax ma koo faral de, wax ma koo bëgg mu jël làmb ji, koo bëgg mu gagné de, parce que waa Guédiawaye moom xam nañ fi ñu far moom. Mais noo gisee ñaari mbër yi?
Non, kaay ma xamal la benn affaire. Lenn dinaa la ko wax.
Guédiawaye am na fu ñu far nag. Guédiawaye moom am na fu ñu far ci combat bi nag.
Waaw, fa laa jëm.
Loolu du débat.
Ma doog man dinaa la wax benn affaire. Man faraluma kenn, xam nga kan.
Guédiawaye am na fu ñu far.
Wax ko boo ko xam.
Guédiawaye am na ku ñu faral ci combat royal bi, maa ko wax.
Waaw, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, man waxuma
Coach Zal, grand Zal, Guédiawaye amul ku ñu faral ci combat royal bi.
Baal ma analyser rek, loolu moom leerul.
Waaw, man xam nga kan laa faral. Man xam nga kan laa faral.
Waaw.
Fi mu ne nii làmb, à part loolu, à part mbëru Géejawaay, mbëru Géejawaay, mbër mu muy bëril bu mu munti dëkk, man mbëru Géejawaay laay faral. Mais à part mbëru Géejawaay, awma ci làmb kenn ku may farfar leen nee ma muy kenn. Te li may wax, samay waxi démb mooy sama tax muy Ama Baldé. Parce que sunu borom boole nañu lool. Waaw, Ama hivernalam bi presque yëpp ñoo ko passé ndoo.
Bi passé nii.
Maa koy diriger si diini ñuy entraîner.
Moom nee na Malick Ngom la àndal, Ama Baldé.
Non, déglu ma, xam nga kooku moom dama ko faral te nëbbatuma. Mais li ma la mën a xamal, làmb la joo xam ne tey ji Modou Lo ak Siteu la. Te ñaari mbëri ku leen gis xam ne daj nañ ay coono.
Waaw.
Tegoo nañ ay coono yu metti. Ndax Modou Lo tey jii li may wax, doole ju fekkante moo nekk ci moom. Ñu bëri ñu ngi naan daa jël volume, daa jëlul volume.
Doole jee fekkante.
Doole jee fekkante, ndax muscle soo ko liggéeyee rek mu ko mu feeñ. Xel maa dal.
Dëgg la.
Siteu am na préparation 6 mois États-Unis la toog.
Waaw.
Ñëw fii même pas 5 jours mu delluwaat Gambie. Kon Siteu li mu musculation ak te mennum Siteu laa ci mës a gis mbër moo xam ne ñu wane ko États-Unis mu nekk si suuf si di liggéey.
Di liggéey, dëgg la.
Ñu si nekk ñëpp si ay lañ leen wane.
Si ay salle la ñuy Walaay dëgg la.
Siteu kon combat bi jaral na ko. Te ku ko gis xam ne liggéey na. Man Siteu dama ne daf ñoo yeb sax. Man dama toog ne Siteu mu ngi doog a am ko, mu ngi doog a entraîné. Ndax Siteu kon tey jii am Modou Lo moo tax mu teg yaram bi lii mu am nii.
Lii mu ko teg.
La première fois ci carrière am.
C'est la première fois Siteu am ko ci carrière am. Kon Siteu dama naan ñe combat bi daan bëre yëpp daawul entraîné, mu ngi doog di entraîné. Modou Lo mbër kaamil la, Siteu mbër la. Te tey jii damay Siteu daa nekk koo xam ne mu ngi ci wetam. Mu wax benn baat boo xam ne ñu bëri jaruñu koo def, jar dañ koo Te ndaanaanu làmb la.
bàyyiwuñu ko xel.
Li muy juum ci làmb bariwul.
Muy kan?
Du ma ne du muy Père Max. Te dafa wax wax ju am solo te bàyyi woo leen ko xel yéen ñëpp. Mu ne su ma leeroon ni Siteu mënut a daan Modou Lo, du ma jël combat bi.
Père d'accordul de.
Non, déglu ma, waa déglu ma, déglu ma fi ma, waa déglu ma fi ma, waa déglu, waa léegi.
Waa may ko mu yegale, may ko mu yegale, waaw, may ko mu May ko mu yegale.
da nga may bàyyi. Da nga may bàyyi ma daane.
Nga bëgg wax Siteu soxlawul xaalis. Ndam la soxla.
Ndax ndam la, foofu laa bëggoon a jëm. C'est déglu woo ma. Tey jii làmb Siteu, titre roi des arènes lañ ko tegal. Moo tax mu dem liggéeyi. Liggéey am na te Siteu yor na doole ju daan ku dul Modou Lo lii ma gis.
Dëgg la.
Modou Lo daan na Siteu. Du bett kenn, dañ naan xamoon nañ ko.
Dëgg la.
Mais Siteu daan na Modou Lo mooy bett ñëpp. Te man tey jii làmb ji ñoom ñaar amul kenn ku ma ci taxaw ne mënul daan moromam. Ndax Siteu liggéey na te xale la ah.
Làmb bu xasee ba taxaw ku ne mën na daan sa morom.
Modou Lo. Fi mu ne nii lii ñu nekk nii, maa ngi dégg ay expert génn naan seen état de forme yi nii des naag nangam ak sangam, ñoom ñaar ñëpp am doole. Xam nga lan moo des? Ak lan laa gëmul?
Waaw.
Mooy seen endurance ak seen xol cardio fan la toll.
Fan la toll, surtout ça.
Te loolu tey jii ku ci mënti wax te ku leen jegewul wax waxoo dëgg. Mais li ma leen mën a digal, maa ngi dégg ñi naan Modou Lo daa yéex.
Waaw.
Maa ngi dégg ñi naan Siteu daa diis. Ñi naan nañ travail vivacité nañ xam nga travail ban la ñu war a def? Contact. Contact moo gën a complet lépp.
Te yaram yi di tëdd sax su boobaa.
Gis nga mbër muy contact. Ay dawi ji géej, ay yéeg di musculation yëpp dëgg la, mais mbër muy contact da ngay am lépp.
Lépp ngay am.
Di nga am vivacité, di nga am rapidité, di nga am réaction.
Mais coach, Modou Lo mu ngi contact.
Non, waaw, fa
Modou Lo daanaka à part Modou Lo, mbër yi nga fi gis tey dem tefes fekk leen fa ñuy contact bëriwul.
Déggoo li ma la wax, dama ne la nañ ko contact moo ci des fi mu ne nii. Néew ma la contact guñu de. Dama ne la fi ñu toll nii fi mu ne nii.
Li des ci combat bi.
Moo ëpp solo lépp. Contact bi moo Mais gis nga lii ñu yor nii, ku ci nekk li nga yor, mais su ma sañoon, su doon sañoon, da nga koy maintenir, simmee ko ci stade bi.
Moo lay may repère.
Soxlawul ñuy wàññi, soxlawul ñuy yokk. Ku si nekk li nga liggéey nii, man li ma gis sama gis-gis baax na.
Baax na.
Baax na pour man.
Père, Siteu Modou Lo.
Bon, man Ñooñu maa leen juddul tamit.
état de forme gis nga ko.
Kenn ku ne bi nga daata bëre 25 000 xam naa la. Ñuy toog nii di gise, waaye du ma sori ci lu bari ndax damaa yoroo ni mbër. Ñaar moo am ci làmb jooju. Siteu na bëreeg relonge am. C'est ça la réalité. Modou bëreeg expérience am.
Siteu na bëri ko relonge.
Relonge am. Mais bu ñu xoolee ba ñu bloqué benn loxo bi.
Waaw.
Du pousse du passe te nañ ko téye.
Siteu bu xoolee ba Modou Lo boole ko ko.
Mais déggoo li ma la wax nii.
Du pousse du passe du bëre.
Mbër dana toll fu sa loxo toll, dañ koy bloqué, boo bañee di nga dem baa nga am gaañu gaañu. Parce que action boo la fa yóbbu.
Micro.
Dëgg la, téyel micro bi.
Kon avantage am mooy mbër, man dama ni sànq wax naa ko, mbër dina jël mbër. Ngeen décortiquer wax ji.
Waaw.
Dama ko sànq ngeen ni mbër dina ko jël ngir xaalis.
Waaw.
Waaye mbër dina ko jël ngir victoire.
Waaw.
Ca départ ba nañu demee woon Sénégal gépp doon taxaw naan non làmb ji xamante nañoo ak yu demee, parce que dafa amoon ay liens yu ñu seqoon.
Sikki sàkka.
Loolu ku dugg ci làmb xam nga ko.
Dëgg la.
Mbër dina topp mbër mu mag ba Yàlla dogal mu dab ko ci làmb.
Dëgg la.
Am na ñu xamante xam bu baax.
Balla Gaye Tyson am na fi.
Waaw, moom laay wax. Ba nga jàpp ne ki som boole, mais làmb leen di boole, moo tax Modou nee na làmba ko indi fi mu ne. Mérite moo ko indi, man it du ma koy mayee combat. Ma gis ni trois fois yooyu bi ñu ci jógee, Siteu buy ñëw day indiwaat leneen lu bees. Mais ñu wane waat Modou, wane ni Modou am na un surprise ndax dafa jógee ci combat fendiwul, mu am lu mu rempli. Ñaar yi la bàyyi mu noppalu. Mu rempli ko.
Dëgg la.
Garder nag vivacité am. Modou yéexut ci combat. Mbër la moo xam si boo defee ne dafa yéex, des fois day jékki-jékki moom mu ni tëll sa kanam. Moo tax neexut a contrôler ba ci dóor bi bu ne jëy waaf.
Waaw.
Mais kooku am na nu ko mbër yi mën a xoolee.
Mën na esquiver daal.
Dafa am nag làmb dafa am lu ci am. Mbër moo gis am na fort, am na faiblesse, am na handicap. Ku ci bëgg a bëri mbër na nga fexe ba xam fooram, xam faiblesse am, xam handicap am.
Dëgg la.
Man daal loolu mbër mu ko ci def. Mooy loolu moom daal, bu dee dama am conseil bu ma ko jox. Na utiliser relonge am. Mën na xeex taxaw te xool te def lecture bi muy def. Modou dana la juum loo nga jaxasu ci xeex mu jàpp bëri.
Siteu teg pied droit, ubbi gauche bi jàkkaarloog Modou Lo. Modou Lo samp pied gauche jàkkaarloog moom, loolu père.
Waaw, déggoo li ma la wax. Loolu bu amee na ko boole réegu toog ndax Modou dina dem ngay parce que Moustapha Gueye da ko def Balla Beye. Bi mu dikkee xam ne bu ma ko dóoree sama kaw la jëm.
Waaw.
Da koo dóor wàññi un deux trois.
Taxaw di ko xaar.
Toog. Mu dal ci ko mu te bi mu koy yóbbu da koo ceinturé boole ko ko. Pour bu fekkee ni rëcc na mu mën a amaat reprise de prise pour mën a yeggale action bi.
Dëgg la.
Kon la fa nekk mooy lucidité, mooy bëre làmb jooju. Siteu animateur la, xam nañ ko ci moom, mën na bëre, xam nañ ko ci moom, mais li ngeen wax bu ko dalee mu mën a am dara. Moo doot nee na ko tollu ma ci Sénégal fu ma dama am ay bañ gàcce, am ay nit, ay am ay xarit. Tollu ma fu may mayee làmb mbaa ñiy wax naan dañoo combine ak yu demee noonu. Léegi nag Siteu leer na ci boppam, Modou leer na ci boppam, que le meilleur gagne. Mais daal Siteu, mbër mu nekk am nga fooy jëm, foo war a dellu. Modou dem na ba yegg ci sommet, amatu fu mu jëm.
Dëgg la.
Mais ki am fi mu jëm moo war a xam ne bëgg jël ay responsabilité am. Bëgguma daal mbër muy laaj avance te war a dem. Ñëw ba ca làmba ji di freiner xam leneen boo ko na def bay ba nga bàyyi.
Coach wala manager, man coach rek laay wax.
Waaw, benn
Maa gis keroog nga andi ñoom Albouri.
Waaw.
Ah, bi muy def kickboxing bi.
Foog naa temps bi ma def ci coach sax defaguma ko ci manager.
Dëgg la.
Doo jàmbaar, dama lay duma. Barki yéen di Yàlla Muhammad tegal xool loo am bu teggi sa tànk dama lay duma. Kii dama amal ku dul yow sax munoo.
Mbokk yi, déglu leen, face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci arène nationale ci diggante général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu samedi 12 octobre ci arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.